Cheikh Seydi Hadji Malick moo ngi ko def ci Yonent bi, waaye xasida bu jafale nag. Néew na nga gis gàmmukat bu koy gàmmu, wala nga gis waykat bu koy way ci gàmmu yi, ndax dafa xaw a jafe. Waaye tamit xasida bu neex la lool, masha Allah. Moom la ñuy tuddee taiyatu basitiya. Moo tax mu ne: yaa laytani, laytani, aka yellante woon, aka yellante woon man jiddul amaqaati, maanaam ma nekk ci dëgg-dëgg dof, doona ittilaabin walif bijji similaatin masaxaatin, maanaam gileemi coono yi. Xadamtu jiital naa xayran yiw, wa ma dayaxtu sànkuma min umri tukkee sama dund, bi zikri awsaafi suqda, ci tudd melaw ndaw suñuy tuddee suqda, fil maqaamaatin ci maqaama yi. Laqad sa dëgg suqiftu soppaloof na ma bihaa ci ndaw si xubban akuk cofeel, wa ma raximat xanaa te yërëmuma moom ndaw si masxuufaha ci cofeelam. Hakaza ni ko noonu xaalul xunaa jaati, loolu mooy melaw jonga may. Inni naka man araani def na ma gis dallan may aji sànku, haa iman may aji gërëm, wali xan may aji jaaxle. Yaa way xa nafsi ya woona toskarak sama bakkan fi tiihil mahabbaati ma nekk si ngëlëm te cofeel. Billaahi, gëñ naa ko suñu borom, yaa urubaatul xuur, yéen jigéen ñi du way ndawe, xul naa wax leen lanaa di ñu ñeel xal fi liqaa'iya, ndax nekk na sama dajeeg suuda, ndaw suñuy tuddee suuda, min mu waati tukkee ci dëppo. In lam takkun boo nekkut sa rab yow suñu borom saarifan di may aji soppil makidataha pexe jigéen ñi, kon amil danaa jeng ilayha jëm si jigéen ñi. Sa su ma jengee jëm si jigéen ñi, kon su boobaa xarixan aji lab la fi dalalaati, maanaam si sànkute. Moo tax mu ne wa kam yu arriqu nii bari na bu ma fogloo tayfu xayaalin caneeru xayaal laxaa di ñeel suqda, musaa jilan may aji wayanteeg mawhinan petaxum njël, musaa jilan may aji wayanteeg wër xal xamaamaatin petaxum póol. Kon nag juudi tabeel yow samay bët saqaaxan ngir tab bi boo xam ne nekk na sa ridwaanu xaalixina ngir mën a Yàlla bi lamaatin, wala juudi tabal yow ndaw si saqaan ngir tabe bi boo xam ne nekk na sa ridwaanu xaalixina ngir mën a Yàlla bi lamaatin ci gel mën a ko min ki bu tukkee si yow soodaa gel mën a ko xoolinu jigéen la tux yi baax na def na dundal bi sama aati sama desetug ruux. Waqat sa dëgg danintu nayeef na fala asqi duma xerawlu sax ila azlin jëm si aji yedd sama li anna qaadil hawa naka aji àtt ji cofeel maa dil xusaamaatin aji ñaw aji woy ji jaasi la, mooy aji woy, maanaam lam si na moom mooy aji ñaw jaasi la. Kon nag ku fa fegal xasula yeddi yow mu may yedd, wala taxki bul nettali xadisahum seen waxtaan, inni naka man asuku danaa tëx li arbaabil malaamaati ñeel borom yeddaa ngay ndeysaan. Waxul wax leen lahum di leen ñeel xaradi sama namm namm ahyat lott na isaabatu ak jotam shihaamun dafa mel ni fet ab sara ba nga xam ne def na gis àllaama ku xam maxalaatin barab yi. Ab sara ku gën a mën a gis. Waa moom moo yor fett gu ka nga xam ne àllaamin ku xam la maxalaatin barab yi. Yaa laa'imuuna ay yéen way yedd sama faxaafu jéggal leen ma wax balu ngir wax balu ngeen nangu xusri sama ngànt. Innal mutayyama naka kun jirimal ji cofeel maxsuurul mazalatin maanaa ku ñuy jéggal ay tarxiis am na. Maanaam nit ki su dee dañ ko jirimal ci cofeel, kooku ku ñuy nangul ay tarxiis la. Maxsuur ku ñuy gàntal la, gàntal mooy ku ñuy jéggal la mazalatin ay tarxiisam. Yulaamu dangay natt la foofu alif ay yulaamu ndax daf na yedd man kaa xam na xabila nangoof na raxmaanu Yàlla usratuhu ngàntam. Ndax dañuy wax nit ki su xelam demee dañuy nangu ngàntam, waaye loolu waxin la de. Nee na bëgg ku ma bëgg ndaw si dafa mel ni sama xel dafa dem. Te wa tarfawul aqlaamu def nit ñi yëkkati xalima yi bindee jëf yi, wa tarfaw def na yëkkati aqlaamu samawaatin xalimay asamaan yi anhu ci koo xam ne xelam dafa dem.
Inna tasani naka ak lemu laxaa di ñeel soda baanal dafa mel na garabu baan. Wala sataha ay gelmanu ko mooy ay xoolinam xazalatan dafa mel ni comme xoolinu kéwal yoxtiyaani baa xam ne daf na jox alxalba xol jinnaatin ay saddum jinne. Maanaam ndaw si su la xoolee da ngay mel ni kuy saddum jinne, ku am saddum jinne. Wa sixru baabila njabaru baabila adna ba gën a suufe min talafutiha mu ngi tukkee si min talafutiha tukkee si gestoom. Wala pare ñu xoolaat baat boobu. Halla tatibina ndax doo faj yaa suda yow suda bi illaatin ci tawat. Billaahi géej naa ci suñu borom rabbika sa borom. Halla tasfina ndax dooma saafara yow suda rahimatan ngir yërëm. Ma tuudi na la nga dégg fu aadi sama xol min jiraati si ay jam-jam. Ala tëddina ndax doo joxe diya liman tajtanina ñeel liman ñeel ka nga xam ne tajtaninahu maanaa tooñ nga ko abadan ba faw. Way xaqati leen woo maanaa yërëm naa ka nga xam ne rey na ko xawaani jongama yi wal xaridaatin ak jongama yi. Nga nettalu foofu alif attu dina ndax daf na feeñal, ndax daf na feeñal nga jël baat bu mujj ba sududaatin si ay dëddu ndax daf na ko feeñal isa asa bo ndax tub dina ndax daf na feeñal bi sududaatin si ay dëddu isa asa ba nga xam ne tàgg na buumun looy fawqa naqlatina suñu kaw tàndarma wa asila te tàkk rësu bopp bi shayban bee jaaw. Loolu waxin la, maanaam ndaw si yow ndax léegi danga maa bëgg a bàyyi gannaaw bu nga xam ne léegi sax naa bee jaaw, ndax jigéen moom xam nga bëggul ko am bee jaaw wala ku ñàkk. Ka an na ki naka yow suda al yawma tey te tan say na dangay fàtte al uhuda kóllëre lanaa di ñu ñeel. Wa hakaza nik noonu sax xaalatul xiidi loolu mooy melaw jonga may fatiyaati ña aji ndawe. Xutti miinef na la laa taskuru ne bul fa laa taskuru ne al ahda ndax doo fàttaliku kóllëre ga woy way xak wana sa toskara way xak yërëm naa la. Hal kadalik ndax noonu dax bëkk mooy sa mbaax suudaa yow suudaa kulla saa bépp waxtu. Waa kam xadart bari na bu waree moom suudaa bi wax din si kóllëre xat sa dëgg wa sixtu dëgërlu naa si yow bii si kóllëre gu wa bi sa bon na dax bi ko sa mbaax te mooy ixlaaful wuudaatin wuute dëxali. In kaana bu nekkee dax bu ko sa mbaax xaakaza niki nii daa iman ba faw siqati yow sama dëgërluwaay. Kon fali ñeel na ma taxiyaatu nuyoo yi min nii si man wa salaamaatin ak jàmm. Xat saara ni nemmeeku na ma dayfun gan te mooy bejjaaw yaa sooda yow sooda te gan gi yu xaw yu fi nii moo ngi may ragal loo idaata rasa maali sankuk sama bopp alal wal bidaatin ak sama marchandise. Waqat sa dëgg iqaalu njortu na bi anna dayfa naka gan gi munfaridun dafa wéet wa annahu naka moom gan gi laysa min ahlil iqaama bokkul ci ñooñu sax. Dama jàpp ne gan gi kat su ñëwee ab biir bu gàtt rek la fay dem la fay am daal di dem. Naka gan gi kat su ñëwee du dem. Xam nga bee jaaw moom su xasee ñëw di dem. Waxaala mu daal di wax moom gan gi lii dima ñeel ne baax danaa nekk na si ñun jaysul lël te mooy armée sa yal xaqu naa bu ñuy dab maanaam lël bi mu ngi ñëw te mooy dee. Ah nee na bee jaaw ba mu ñëwee loolu la ma wax. Walastu nee na gan gi na ko wa te bejjaaw bi na ma walastu uusafu déet ñu may melal man bejjaaw ma bokk ci gan yaa xam ne aw saafa intiqaalaatin dañuy bokk ci gan yaa xam ne dina yor melokaanu tuxu. Léegi nag gan gi nag comme mooy bejjaaw te nee na ma bëgg na maa laay biir pour ma génn ci jongama yi. Naajaaniya diyaale nag man a dayfu gan gi te mooy bejjaaw bi sirran ci secret is ngir lan yu naasixu nii ma ngi may laay biir moom bejjaaw naan ma bi an usarrifa jëm ba ma soppi afkaara xuturaati mooy sama xalaata moom yi. Si kan laay soppi samay xalaat jëm mu ngi def lu bayaan di tuddee taqallus jékki-jékki rocceeku si jigéen ñi dem ci yonent bi taxoon may bind téere bi comme dafa doon def xësal.
Di misaal ci jigéen ñooñu, waaye jigéen ñi yitteelul ko. Ku ko yitteel mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na nag, moo tax gan gi di ma xalaatal na ma bi an usarifa, ba ma soppi afkaaral xuturaatin, mooy xalaatu mbomb yi, ilal lazi, jëm sa yonent baax na, kaana nekk na, yurdi dëkk gërëm Allah Yàlla, min amalin tukkee ci jëf, li axtafi ngir ma xentu. Gan gi na ma jéema la soppi sa xalaat si jigéen ñi, nga jéema xentu sunnata samxi, sunnay aji tabe, sa jiyaatin si jukko. Huwa moom yonent bi almunaasixu mooy aji laaye biire, maa fi nusxi de di nekk si laaye biiram tuxamun ay tuuma. Yaa laytahu aka yàllante woon jaa ana mu dikkal ñu moom gan gi xablal xasaara la njëkk ak perte nga, xablal xasaaraati la njëkk ak perte. Arju maa ngi yaakaar talaafi rabbi dabaatal suñu borom bil mukallami si barke Seydina Muhammad. Mukallam fii na mu si yonent Yàlla Muusa. Kum si na moom mooy Seydina Muhammad, moom la Yàlla doon waxanteeg moom Seydina Muhammad min musra tukkee si rañaanu kaayam ba, saafiina kay aji ramm suñu xayril wasilaatin kay gën ji wasila. Muhammadin xayri mabxuusin xawaa sarafa baabil ilaahi limaadil xalqi wal aati. Allahu akbar. Mu ne Muhammadun Seydina Muhammad xayri mabxuusin mooy gën ji kun yónni de, xawaa kuuku làq na sarafan tedd nga, baabil ilaahi mooy buntu Yàlla, limaadil xalqi ñeel mbindeef yu wëy, wal aati ak ñi ñëw. Wa man araada duxulan anhu inna lahu tardan wa sarfan ila tablil bahimaati. Mu ne wa man araada képp ku namm nag duxulan dugg ci xadara suñu borom bi, anhu walif yonent bi, danga bëgg a jaar dem ci xadara Yàlla te doo jaar ci yonent bi, loolu nga bëgg. Nee na yow mu bëgg loolu, inna lahu ñeel na la tardan ak dàq, danay dàq de, ndax xadara ba soo fa bëggee dugg il faut nga jaar ci bunt bi te mooy Seydina Muhammad. Du ñu yem ci dàq la de, wa sarfan ak soppi ñeel na la ila tablil bahimaati jëmale ci géttu bàyyi ma yi, dan lay dàq yóbbu la ci géttu bàyyi ma yi. Huwa rasuli allazi hammat risalatuhu kullal anaami bila shakkin wa raybaati, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne huwa moom yonent bi ar rasulu mooy ndaw la, allazi mooy kaa xam ne amat matala na risalatuhu risalam, kullal anaami mbindeef yépp, bila shakkin ci lu benn sikk, wa raybaatin ak sikk ba tey. Walaahu saqa lahu min ismihi karama isman wa qad xasahu xayrul mahabbaati. Mu ne wallaahu suñu borom saqa xar na isman sa kanam ngay dem aw tur lahoo di ñeel Seydina Muhammad min ismihi tukkee ci turam moom Yàlla karaman ci tedd nga. Waqat sa dëgg xasahu jagleel na Seydina Muhammad moom Yàlla xayral mahabbaati gën ju cafeel. Min ismihi sawara rahmaanu xaaliquna suuratina fa xawa kullal karamaati. Mu ne min, sooy firi da ngay dem sa kanam nga ne sawara melal na arrahmaanu Yàlla xaaliquna kay aji bind suñu min ismihi tukkee si turu yonent bi si la melalee suuratina suñu melal ñun doomu aadama yi. Fa xawaa làq na moom yonent bi kullal karamatin bépp tedd nga. Lillahi yasjud ahwaaman wa ma xuliqal akwaanu nuuraka yaa muxtal xasiisaati. Mu ne lillaahi kaawteef kaa la ñi yéemu suñu borom. Yasjudu sujjóot na. Nga dem sa kanam nooraka sag leer yow Seydina Muhammad ahwaaman ay at. Wa maa xuliqal akwaanu te fekk bindeefun monde bi yaa moxtal xasiisaati yow moo xam ne yow leen jox ay jagleel. Wa kaana man kaana isxaaran li fadlika yaa nasra diyaanati yaa kasfal xumumaati, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana am na ngay firee doo firee wa kaana nekk na. Wa kaana am na man képp ko am yaa ngi amee ci barke amuk Seydina Muhammad. Kaana nekk na ishaaran ngir ak feeñal. Lépp lu am am na ngir ak feeñal ngir ñu feeñal. Li fadlika sa ngëneel yow yonent bi. Yaa nasara diyaanaati yow ma aji dimbale diine. Yaa kasfal xumumaati yow maa xam ne yaa aji wàññi njàqare yi. Lawla sumuusuka fi afaaqi taalihatan maa yaxtisu lfajru fi leyli lwujudaati, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lawla sumuusuka bu duggutoon ak sa maanaam jantuk sak fenk yow yonent bi Lawlaa sumuusuka, bu dugutoon ak sa jant, taaliatan di aji fenk, fil aafaaqi si gox yi, kon maa yaxtusu du tusale alfajru fajar fi laylil wujudaati ci guddig mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Lillahi darruka samsan baxdama basaqat lam yaxluha alxaymu ya saada suudaati. Cey Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Malick, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moo bëri xam-xam, moo baax, moo yiw. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi yépp ak fu jullit mën a ne. Ñoom ñu xeexal diine ji, taxaw daara yi, samp daara yi fu daara mën a nekk. Sëriñu daara yi fa nekk, taalibe yi, yàlla na Yàlla barkeel ñépp. Ñu jot a génn àddina, Yàlla yërëm leen. Lillaahi kaala ñi yéemu darru ko sag mbaax, yow yonent bi, samsan, yow maa xam ne jant nga, baax dama ba saxat, gannaaw ba nga feeñee, lam yaaluha du kawe xaymun niir. Sa jant gannaaw ba feeñee dara du ko tiim. Yaa saada suudaat, yow moo xam ne yaay texe texe yi. Lam yastaqim diinun man xaadu nabiya kama anba satiuhum rahsal xifayaati. Mu ne lam yastaqim du jub diinun diine, diinu man diine ka nga xam ne aadu noonoo nanu annabiya yonent bi. Yonent bi képp ku ko noonoo sa diine du jub. Kama anba, comme ni ka la xibaaree woon, satiuhum seen satiix ma, ñoom yéefér ya, satiix ma xam ne raxsul xifaayaati moo nekkoon njiitu làbba ya, sallallahu alayhi wa sallam. Qad zaarahum zawratun yaa xayba zannihim laylal wilaadati adyaaful kaabaati, sallallahu alayhi wa sallam. Qad saarahum nemmeeku na leen ñoom waa Màkka, zawratun ak nemmeeku. Kon danga naan xad zaarahum nemmeeku na leen, zawratun ak nemmeeku. Lan moo leen nemmeeku? Demal sa kanam. Adyaaful kaaba, ay ganu njàqare, laylal wilaada, guddig juddug yonent bi, yaa xayba zannihim, woonaa toska rek, woonaa pertuk seen njortu ñoom yéeféer ya. Yaa laylatan laylatul xadri allati sharufat tawudu maa qad xawatha min alfadilaati. Mu ne yaa laylatan, woonaa ak guddi, guddi gaa xam ne mooy guddi ga yonent bi juddoo, laylatul xadar, guddig laylatul xadar, allati baa xam ne sarufat teddee na si barke guddig juddu yonent bi. Xam nga yenn saa yi nga dégg ay nit di laaj laylatul xadar ak juddu yonent bi, guddi gu yonent bi juddoo, ñaari ban moo gën? Ñu doonoo dof. Guddi gu yonent bi judd moo gën mboolem guddi yi. Su duggutoon juddu yonent bi, laylatul xadar du am. Moo tax góor gi ne la tawadu dana géejoo moom laylatul xadar, maa laala, maa la nga xam ne xat sa dëgg xawat xaa làq na ko moom guddi juddu yonent bi. Laylatul xadar day bëgg am loola min fadilaatin tukkee si ngëneel. An baqi si suuna wa ruhbaanu baxsatuhu wa ankaru baaduhum ahlu ruhunaati, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na an baa soloona xisi suuna seen borom xam-xam yi, ñoom yi firi Màkk ya, wa ruhbaanun ak seen làbbe ya, bixsatuhu yónnu yonent bi. Waaye nag ñoom yéeféeri Màkka yi, wa ankaru weddi nañ yonent bi, baadu gannaaw ba yonent bi juddoo, hum ñoom yéeféer yi, ahlu ruhunaati ñooy ñooñu kannasu. Jaa alkitaabu bima qad kaana min hawasin minhum wa karrara fi tasfihi ayati. Mu ne jaa dikkee na alkitaabu alquran bi ma salaax na xad kaana sala nekk min hawasin tukkee seen woyofu xel minhum sa yéeféer ya, wa karara baamu na moom alquran fi tasfihi, maanaam ci desalo yéeféer yi, ayatin ay aay yu bëri dikk na. Wa jamxu di dayni law xad jaasa qiila hum ataw bihi wa hum ahlul xayaabaati. Nee na wa jamxu di dayni, boole ñaari safaan, law xat jaasa bu daganoon, xiila ñu wax ne hum ñoom yéeféer yi ataw dikkee nañ bihi si moom. Boole ñaari safaan munte ne, waaye su doon mën naa ne ñu ne yéeféer yi def nañ ko, ndax mënuñoo gëm yonent bi avant muy judd, mu ñëw ñu weddi ko. Wa hum ñoom yéeféer yi ahlul xayaabaati ñooy ñu réer. Tabban wa suxqan lahum wal badru saafiuna xasral xisaali xawa doonal bariyaati, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tabban toskare wa suxqan ak sori lahum ñeel na yéeféer yi, wal badru yonent bi saafiuna kay aji romm suñu xawaa làq na doonal bariyaatin walif mbindeef yi xasra xisaal fukki jikko. Kon lii taxaw foofu, su ñëwaate mottali téere bi, mottali xasida bi, incha Allah.